Du li nga sant Faye, du Ousmane, du li nga sant Sonko. Macky Sall li mu tudd Macky tudd sant Sall taxutoon ñu attaqué ko. Lam doon def ak da ko wax ak yore ko réew mi moo taxoon ñu attaqué ko. Loolu nag képp ko yaakaar ne da ngaa ñëw bëgg a teg la fi Macky Sall doon def, la régime bi doon doxee, nga bëgg ko doxee, Sénégalais ñoom fañ nekkoon démb danañ fa delluwaat. Il paraît que man mii, man Ibrahima Gueye mii, bés buñ lañ waxoon askan wi, bés buñ ci wàccee tarfatal ay ni ma takkaat sama ndigg lii jàkkaarloog ñoom.
Déet waay.
Maa ko wax.
Léegi gis nañu premier ministre ni am na média yomb ni dana leen xeex, ñu bëri seen xel nekk ci TFM, te yow Ibrahima Gueye nay leer woote woon ngam daje pour taali TFM. Loolu moom yéen fan ngeen ko teg ak nan ngeen bëgg a singalee média bii di TFM? Yow en tant que yow bu fekkoon réew mu am justice la, est-ce que di nga wax kàddu googu ñu bàyyi la nga fanaan sa kër?
Daggu naa. Xam nga doomu aadama li may wax rek, man bu may ànd ak nit dëgg may ànd moom ci dëgg. TFM ba ma jógee taxaw suba teel gis Badara Gadiaga mu taxaw ci télé bi wax kàddu goo xam ne nii ku ko waxoon Youssou Ndour wala mu wax ko way juru Youssou Ndour, émission ba du jàll.
Mais loolu yoonu Youssou Ndour newu ci, ndax teleem la woote ñu invité ci Badara Gadiaga, Badara Gadiaga li wax loolu moom engagé.
Télé bi amul, Télé bi amul programme.
Mais direct la.
Amul Amul directeur.
Am na directeur waaw.
Amul directeur programme.
Am na waaw.
Est-ce que programme yi ñuy jàllale noonu bu fekkoon ne sax suñu jàllale ko ci Youssou Ndour moom may ma tuuti rek.
Waaw, ñëwal.
Ndax directeur bi dana bàyyi mu jàll. Fii nga sa micro bii ngay wax ni yor di wax. Mooy directeur, seen directeur bi di fàllu mii. Waajuram a ngi ca kër ga, maa ngi koy jéggalu. Bu ma wowoon tey ci émission bi mu taxaw ma wax ci waajuram lu metti. Bu ma njëkk bu génnee la muy njëkk a def, man daf ma yóbbu police. Te dootuma fii fi toog di wax.
Déet waay.
Ah, fii danaa fi toog di wax.
Waaw, loolu jar na nga woote ab taal.
Waaw, déglu ma rek wax la. Gis nga maanaam ay a koy fay, mas nga ayu jàmm fay, ay woo gis ay a koy fay.
Déet waay.
Waaw, ay képp koy fa bëgg a fayee jàmm xamoo ay da nga ciy xëpp ay wu ko toll, ay wa jeex. Waaye ay moom boo ko bëggee fayee jàmm du jàpp, du sotti mukk. Nit ki daal bu la tegee lu bu la tegee xañ la jàmm, boo ko xañee jàmm da nga am jàmm. Waaye bu fekkee ne dañoo xëy toj dor Ousmane Sonko bi di ko saaga guddeeg bëccëg, dossier boo xam ne ni dossier maanaam Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang, dossier Adji Sarr chaque jour ñu taxaw ci télé bi naan Ousmane Sonko nangam lii, Ousmane Sonko nangam, dem ba yegg ci naan Ousmane Sonko bu doon réew mu sérieux, ah duñ ko bàyyi ak doomam ji jigéen. Loolu ku ko waxoon bàyyi bajaga bajaga wala bàyyi no man Yàlla jégal ñoom ay ñoom ñi taxaw di ko défendre ñëpp, kuñ ko waxoon sa bàyyi nga wuti yat. Ñun nag président Ousmane Sonko daf ñoo gënal maanaam mboolem ñi nga gis ñu taxaw, ndax maa ngi ko gis mu toog ci télé bi di jooy naan man damaa bëgg Youssou Ndour, kii dama ko bëgg, kii dafa baax.
Mais loolu waral leen ko ceexas.
Mais bi déglu ma, mais lu ko jaral jooy, man jaral na ma taal def lu toll.
Man dama ne la bu fekkoon réew mu am yoon la ba nga waxee loolu dañ laa
Xam nga ba ma waxee loolu daa am lu ñu wax lu gën a garaaw loo xam ne lu ñu yàgg a def. Imam Aliou Ndao ñoom ñi ñoo toog ci seen télé bi jabule si ko ba ñu faat ko.
Déet waay.
Waaw, imam Aliou Ndao boo masaan dégg imam Alaaji Assane Gueye wala Mamadou Mamadou Ndiaye def revue de presse ci imam Aliou Ndao, da nga yaakaar ni imam Aliou Ndao reykatu nit la, criminel la, te fekk dara du ci dëgg. Loolu nag dañ koo tàmm. Buñ jabulisee nit ba mu faatu, fii lañ xëy kuñ jabulisee ba ànd ak état defal état li mu bëgg, ñu walbati ko nekk ci keneen. Bi kii nga xam ne nag mooy ay millions de personnes dañoo am moom yaakaar, muy espoir bu rëy, muy président Ousmane Sonko, ngay jàpp mu am ay yaayam soxna Khady Ngom, maa ngi ko ñaan gudd fan te wér, nekk fee ca Casamance, yoonam nekku ci, mu yor jaamu Yàlla toogam, yor doomam guddeeg bëccëg, ngay yàq ci deram bi lu la neex, mu am doom, yor ay soxna, dégg nga, yor ay doom, ay millions de personnes topp ci kawam, nga maye nit mu toog ci sa télé di ko wax wax joo xam ne nii ku ko waxoon sa waajur nga jóg song ko dóoranteeg moom. Loolu nag moo tax ma ne lii ñuy def suñ ko arrêté wut, xam nga ma ne damay jóg taal RFM, xam nga man Ibrahima Gueye kenn mësu gis may taal. Man samay wax laa yor ak songoog nit ñi. Boo xeexee ak man ci lu dëgg, ma attaqué la ci liy dëgg, ñu dem loola yoon may jël, lu ma yoon may ma jël. Waaye mosuñoo gis ma jëlaw xeer sànni kenn. Manifestation yi li muy bari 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 mosul a dégg Ibrahima Gueye sànni.
Kon daal
Xanaa bañ jàppee Barthélémy Dias, Ousmane Sonko moom koroog taxaw naa jàkkaarloog Masserigne Faye ne ko Barthélémy Dias suñu bakkan lañ lay jaay. Bañ demee ca weedeen ba it maa taal pneu ya, pneu ya ñu tekkoon ca kaw tali ba ca ngoon nga ba ñuy def point de presse, maa taal pneu ya. Te loolu tam la tax ma taal ko, bu ma defutoon noonu ca ngoon nga Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko dañ leen di dugal kaso.
Kon yow daal wax jooju nga waxoon maam ci gàttal da nga koo réccu.
Non, loola def naa benn émission Maa ngi ñëw au passage 313 woo nañ ma, ma expliqué leen ne leen loolu bu ma koy waxee xam naa ne naqaru ma am moo tax, waaye man loolu du sama intention, ndax man ginaar sax mënu ma ko rey.
Waaw. Est-ce que buñ déggee
Sama kër sax su may rey du ma rey, ginaar du ma ko rey.
Est-ce que buñ déggee ngeen naan Ousmane Sonko dafa am soxna, dafa am ay waajur, ba pare di jël der yu mel noonu, wax ju mel noonu ju ñaaw jooju di ko teg ci kaw ay deri nit, ndax gis nañ Macky Sall lu ne yàq ngeen ko ko.
Macky Sall musuma ko yàq ba yàq.
Non, Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wax na ko lu nekk.
May ma tudd rek. Man Xam nga man sama bopp mas ngaa dégg ko yaayi Ousmane Sonko, yaayi Macky Sall, ku ma sa dégg ko saaga man nga ci génne benn yaay musuñ ko tudd.
Mais su wax ngeen lu nekk.
May ma tudd rek. Musuñ ko tudd.
Macky Sall lu ñaaw lu ne wax ngeen ko.
Musuñ ko tudd. Waaye juróom musuñ ko tudd. Ñun musuñoo saaga Macky Sall en tant que Macky Sall.
Mais
Xam nga lu ñu doon wax, jëf ji Macky Sall def lañ doon reyante ak moom, te lu ñu suñ ko waxee dañ ko naan suñu bakkan lañ lay jaay, dang ñu rey mbaa ñu rey la.
Xam nga Aliou Sall, bu ngeen ne woon jaari pétrole bi ay 400 milliards, ay nangami millions la Sénégal yi war 400 mille, 400 mille yi, bi ngeen demee ba toog nag pétrole bi door a génn, te Aliou Sall am na njaboot. Kon loolu est-ce que bu ngeen ko nattoon ci ni Aliou Sall mi kat am na waajur, am na rakk, am na doom, am na soxna, est-ce que di ngeen ko?
Aliou Sall lañ ko doon wax, dañ ko saaga.
Non, saagu, mais da ngeen koo tuumaal.
Waaw kay.
Da ngeen koo xam nga tuuma dafa rëy nag, Alaaji Ibrahima.
Xam nga xam nga Xam nga politique moom.
Yow xam nga diine nga xam nga non.
Man gis nga waxum ba ñu wax, ba ñu ma wax ci maanaam nit ki dañ ne la yaa def nangam. Aliou Sall bu doon réew mu sérieux ci dossier Petrotim boobu, bu doon réew mu sérieux, maanaam xam te fa li tax dossier Petrotim bi naqare lijjanti mooy fi mu doon waa Cosmos ak BP commencé nañ ba ñu ngay liggéey, jaay nañ seen pétrole, dem nañ seen yoon. Frank Timis lekk na suñu xaalis te Macky Sall la ko jàppale woon ak Aliou Sall. Bu doon réew mu sérieux kon balaa état bi di ñëw rek la nañ problème kii, te loolu lu dëgg la de. Bu yaakaar ne Aliou Sall lañ ko doon amul de, lépp am te la tax mu am magam jee tax magam jee moo nëbbu dossier bi. Frank Timis jaay suñu part, suñu pétrole, jaay suñu gaz, Cosmos ak BP dem yoonam, lekk suñuy milliards dem. Te loolu Aliou Sall mii loxo ma ngi ci biir, te loolu dëgg la. Loolu du problème. Xam nga ñun lu ñuy wax day métti rek, waaye dëgg lay doon. Li ñu nangu nag mooy taxaw ci télé bi di saaga Ousmane Sonko guddeeg bëccëg, di saaga waajur Ousmane Sonko guddeeg bëccëg, di am jàmm. Man Ibrahima Gueye du ma ko seetaan de. Dama leen wax nii rek ñu yaakaar ay caaxaan la. Nanañ bàyyi Ousmane Sonko ñu am jàmm. Buñ ko munta bàyyi ñun ñoom ñu ñàkk jàmm, ñu ñàkk jàmm, ndax nee naa leen jàmm ñun aw ay. Man Ibrahima Gueye la maa xam ci ay ca maam yi ba tey ay ay koy fay, ay kenn du ko fayee jàmm. Nit ki bu la tëpp ne ko tëpp, ngeen seet kenn ku ne métti na ngeen faju, ëllëg dootu la dóor. Waaye bu la wër di saaga guddeeg bëccëg nga bàyyi ko mu dem, ëllëg lu ko neex na la ko wax. Ousmane Sonko daal moom buñ bëggee jàmm am ci réew mi laa wax, nañ ko may jàmm, ndax lépp lu mu am, lu mu ñàkk, lu ko dal, réew mi ko waral ak bëgg defar réew mi. Kon nag ñun ñi nga xam ne ay gor lañu àndoon ak moom, lu mu jaral gaa yi ko bëgg a xañ jàmm, ñun danañu jaral lu ko ëpp. Man moom dinaa leen sama xeex jëlee guma ko kenn, maa ko yore sama bopp. Antoon ko daal li ma ànd ak moom ci ngor ak defar réew mi, li feeg mu ngi ci taxaw, ma taxaw doon ci ginnaawam. Bu tegee tànk ma teg tànk, bu dundee ma dund, bu dee ma dee. Gënumaa gore, gënumaa bëgg réew mi. Moo yor xam-xam bi, moo yor projet bi, mooy leader bi, waaye li mu bëgg ci réew mi laa bëgg ci réew mi. Léegi nag ñii nga xam ne ni ñoo fi nekk di coow ak a cëpp-cëppi ak a saaga, saaga yi moom day dañ, ndax bu dañut rek ñu dàbbale ko ci terrain bi songo ñoom ba koroog muy dañ. Bu ko justice lijjantiwul, ñu lijjanti ko autre manière, ndax du ma wax sama, du ma nëbb sama dëgg. Bu ñu bëggee dëgg dëkk bi aw yoon, alquran nee nañu walakum fil xisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Bu ngeen bëggee dund gu teey gu neex, dee leen atte dëgg. Lu waaye def ñu teg la sanction ya, réew mi am jàmm. Suñ ko deful, médecin dana xëy fii ah rey nit, médecin dana xëy fii ñu ne ko demal liggéey, mu lànk, war a opérer malade, négligé ko, malade ba dee. Te loolu bu justice taxawoon, santé bi day baax, éducation bi day baax. Benn doigt, benn gendarme taxaw ci mbedd mi di laaj ay 1000 francs, 2000, dégg nga? Loolu lépp justice bu baaxul la. Ñun colonial, maanaam ñun système colonial ba léegi moom la ñuy dund, ndax gendarme yi ak police yi taxaw ci mbedd mi di laaj ay 2000 francs, 3000, teguñ ko fenn. Te ci commissariat ku ci laaj ba ngoon, ku ci monté ci moom circulation, moom gendarmerie wala police nga monté ci circulation ba ngoon, la nga dajale bu ngoonee boo demee da ngay dem commissariat joxe géew. Soo ko defut ëllëg doo fa monté. Kon nag xam nañ ne commissariat yi complice lañ ci, commissaire yi complice lañ ci. Gis nga dëgg bu ñu koy wax, boo bëggee raay, boo bëggee raay raayal ab góom, man du ma ci nekk. Commissaire police yi nekk ci mbedd mi, oto romb leen, war a ami këyit, ñu war koo laaj këyitam. Bu ay këyitam normalé, ñu bàyyi ko mu dem. Bu ay këyitam normalul, ñu la bindal ko man Attestation, mu dem fay.
Attestation.
Li fekk Ñi ngi taxaw ñu leen di jox ay 2000 ko 3000, accident yi du jóg ci yoon wi. Te loolu ñuy dajale, ñoom dañ leen di fay seen salaire. Boo dee da ngaa opté nekk policier wala gendarmerie, prêter serment ne da ngay liggéey, ñu lay fay weer, yaa xayti bu la sa weer doyut, démissionnel. Mais ñu lay fay weer nga taxaw ci télé bi di laaj ay 2000 francs, ay 3000 francs, di arnaque Sénégalais yi. Ba pare chaque bu ngoonee ñu naan policiers yi, policiers yi. Policiers yi dañoo am bu dee brigade la, da nga am commandant brigade bu fa nekk, xam na ni muy demee. Bu dee policier la, commissaire ba ne ca police ba xam na ni muy demee. Yooyu nag moo waral ci xeex yu mel noonu war a xeex ndànk-ndànk ba Sénégal baax, Afrique baax. Sénégal li fi nekk, justice moo war a jël responsabilité am, lépp ñu teg ko ci yoon. Police bu rey nit bërki dem ba police buy rey nit ba léegi fu ñu ko teg, ba léegi police yaa ngi rey nit ñi te dara du ci mujj. Coow ñetti fan lañ ko coow, seeni bokk jooy, ñu suul seen doom toog. Yooyu yëpp justice moo war a def liggéeyam. Justice nag bu doxul liggéeyam, ñun population bi force fu ñu jaar dañ koy wax. Man bokk justice moom feek mu ngi def liggéeyam, yaa foo dégg population bi nag justice justice rek, xamal ne justice deful lam liggéey. Ndax kenn ku ne xam na ne bu justice doxoon na mu war a doxee, population yi dañ naan alhamdulilahi rabbil alamina, am naa sécurité, ku ma dóor danaa ku jël sama àq danaa ci jot, ku rey sama doom dinaa ci jot, ku jël sama alal dinaa ci jot, ku ma jam dinaa ci jot. Waaye loolu bu justice doxul rek, Sénégal yi dañuy am peur, dañuy ragal. Ndax loolu alquran moo ko leeral, garanté ko. Bu ngeen bëggee dëkk bu am jàmm, ngeen di dund normal, walakum fil xisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Dëkk bii liñ ci doon xeex, li ko gën a gàngare suñu xeex bi, li ko nar a yàq la ci ëpp 80% justice la ko nar a yàq.
Jërëjëf suñu Ibrahima, suñu dëkk bi li ko nar a yàq si moo ko nar a yàq. Ibrahima, keroog ku nekk gis na slogan bu waa Touba amoon, dañuy xëdd vote ji ndaw gu civilé. Taxawaay boobu ñu amoon ci élection yi, après élection yi, est-ce que gis nañ taxawaay boobu gouvernement bi am ko ci ñoom, comme ça ba xam gouvernement bi ngi def ay relation ci biir dëkk bi?
Alhamdulilahi rabbil alamina, loolu moom dama ciy sant yàlla. Bu dee ci wàllu liggéey, gestion ak moom ak ay travaux ci Touba ak Touba bokk ak particulièrement Touba ak Sénégal gépp sax laay waa man damay comme Touba Mbacké gi ma dëkk ak li ma gis fi laa koy tàmbalee. Bu dee loolu moo tax Sénégal yi jugoon ne dañuy wote ji, maanaam bu doon 100% am nañ ci 80 wala 70%. Ndax benn bi ci njëkk mooy ndox mii di inondation bi. Waa Touba de am nañ yaakaar ren ne na nawet bi meloon daaw du ko mel ren, na nawet bi meloon daaw jéeg du ko mel ren. Te loolu nag ab tàmbali la, ndax benn at rek nga dem ba dindi ci daanaka minimum 25% ci inondation bi ci am
Est-ce que loolu nag lu ngeen fekkoon la nag, projet bu président Macky Sall commencé ngeen yeggale ko?
Waaw.
Travaux yi moom.
Waaw.
Ñëpp nangu nañ ni président Macky
Xam nga leeraloo nañ ni nawet bee passé ci bit sa Macky Sall bilan xam nga travaux moom ci bit, maanaam ay liggéey, ay projets yoo xam ne lu koy yeggale mooy budget. Budget bi foo koy jële? Yow mi gouverner, ñu nattal la budget, ci budget boobu ci la ñu xam ne sab liggéey la. Cheikh Tidiane Dièye dafa waxoon lu leer 2024 nawet ba fi nekkoon, budget Macky Sall la, du suñu nawet, du suñu budget. Mais nawet bi ñu nekk 2025, nawet bi ñu nekk nii, budget bi suñu budget la. Xanaa kay bu dee projet Macky Sall tamit, budget bi ñun ñoo ko exécuté, ci suñu budget la de, ci budget 2025 la.
Mais canalisation yu am solo yooyu ngeen di wax ci Touba def nañ ko fi, ñëpp na nangu ni gouvernement bi fi jógee di Macky Sall moo génne 47 milliards.
Ñaata gouvernement Ñaata la fi def?
47 milliards la génne.
Waaw.
Def ko ci projet Waaw.
Waaye léegi 47 milliards yow. Bu ñu la yow mii, yow ak Fallou